Mais Fatou Kiné ak Chérif ay doomu bàjjen, doomu nijaay lañu. Mu ngi noonu. Chérif Dia, Chérif, noppi nga.
Tey bi su yiw la ñu dem ci revue de presse bi.
Tey dafa saa.
Ñaata minute ngeen ñu jox?
Aja, kon ñu jox nañ la peut-être, ma xool ñaata. 8 simili.
Ñu gérer ko.
6 à 7 minutes.
6 à 7, c'est bon. Chérif, mën nga tàmbali ak L'Observateur.
Alors, L'Observateur ak professeur Moussa Seydi ak ki ko bëggoon a faagaagal ca armeel Yoff, am na ay kàddu yoo xamante ni kon moom mi jiite maladie infectieuse bu hôpital Fann wax na ko. Nee na ko bi nga may tifaari saaga booba de, maa ngi génnee ci armeel yi doon ñaanal sama benn doom bu jigéen bu fa tëdd. Face à face bi kon diggante agresseur bi ak Moussa Seydi, yéenekaay bi di L'Observateur daal di ñëwaat ni nam gën a gaawee. Moom nag mi ngi tudd Amadou Guèye, nekk ingénieur ci wàllu automobile. Pape Ndiaye mi tamit nekkoon dernière bande Ino, daan ànd Alex ak Ino, lëmbe woon fi Sénégal fin année 90 yi. Moom président Macky Sall daal dina koy gracier. Président Macky Sall moom wax na ci yéenekaay bi ak tamit direct lan moo tax tey ren muy jullee këram jullik yit gi di Tabaski. Kii nag jox na ultimatum Abdou Karim Sall di député bi di Aliou Sow. Nee na ko bu delloo siwul gazelle yi, may noon ko 15 fan, sinon ñoom danañ dem jëli yooyee kéwal nga xamante ne kon moom la ministre bi daal di yor. Sud Quotidien également daal di ci ñëwaat, wax rek ci li nga xamante ni mooy tolluwaayu jamono ak cas contamination yi ni mu yokkee, ni nit ñi di faatoo ci coronavirus bi ak tamit jumaa yi ñu tëj. Looloo tax rek mu ne Tabaski à risque, ndax rek gis na ni jafe-jafe yi nga xamante ni kon boo sàgganul jàngoro ji dina ko am ci jamono ji nga xamante ne ci la nekkee ci Tabaski gi. Ci Tabaski googu la ni des, ndax Covid 19, Tabaski gi nag ak geste barrière yi ni ko nit ñi sàggante gi nga xamante ni nemmeeku nan ko ci moom. Moo tax rek yéenekaay bi ne nit ñi faw rek ñu dellusiwaat ci li nga xamante ni moom mooy farata gi, méngale ko ak xew-xewu jamono. Moo tax mu ne revenons à nos moutons, masque yeeg dandante bi kenn respecté wu ko, transport yi, marché bi ak lépp loo xamante daal ay jafe-jafe la. Lu toll ci 200 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan kon ci li nga xamante ni moom mooy jàngoro ji. Ñu ñëw ba léegi rek ci xew-xewu jamono ak yokkute gi nga xamante ni Orange daal dina koy def. Ba tax na kon moom président de la République wax na ak waa Orange, jaaree ko ci ARTP di autorité bi nga xamante ni kon moom moo war a saytu rek régulation bi ci wàllu téléphone yi, mu rek mu daal di delloosiwaat kon xelam. Moom Mimi Touré également gis nañ ko nii wax na ak ci wàllu gazelle yi ak gis-gis bi nga xamante ni am na ko ci situation corona bi. Waa laasit daal di ci ñëwaat ca na mu gën a yaatoo. Nee na Sénégal jege na baar bi nga xamante ni kon mooy 200 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan. Président Macky Sall it ñëw na rek ci mbiram Orange ak tarification yi, ba tax na kon àndul ci mesure bi. Wax na waa ARTP kon ñu wax ak waa Orange ñu daal di delloo si seen xel. Enquête moom ñëwaat rek ci loo xamante ni xewoon na fi ci 2007, Nicolas Sarkozy bind benn livre, dellusiwaat ci discours bi nga xamante ni indi woon na fi coow bi mu ko prononcé ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom nag wax na ci digganteem ak Ablaye Wade. Yéenekaay bi di Enquête daal ci ñëwaat ci na mu gën a gaawee. Mbiram Orange bi tamit président de la République yëkkati ni ci ay kaddu. Ñu wax ba léegi ci policier bi nga xamante ni dañ koo dàqoon ci biir police, mu daal di dem rek amal ab braquage ci Centenaire ci benn magasin chinois. Moom mi nga xamante ni kon mooy Mouhamed Gassama, ay jaar-jaaram yéenekaay bi daal dina ciy ñëwaat. Gis nga ko sa photo bi ak caméra de surveillance nga xamante ni kon ñoom ñoo ko jël. Mi ngi ni professeur Moussa Seydi, ki ko doon jéem a agressé di Amadou Ngom Guèye, moom it jam fan yi mi ngi ci ay jafe-jafe. Ñu wax ba léegi rek ci tolluwaay jamono ak société bi, mbaraan infernal la wax ci jamonoy Tabaski gi, ñi nga xamante ni kon bëgg na ni koppar wala ñu gën a yëmal seen àdduna. Loolu nag moom moo tax yéen kaay bi daal ci ñëwaat ak pratique bi nga xamante ni xale yu jigéen ñi daal fa dañ koo ñàkkal fayda ak prix bi nga xamante ni kon moom lañ ciy paye ak décès ki nga xamante ni également moom mooy Balla Sidibé, ni mu ñàkkee bakkanam démb. Yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat ca na mu gën a gaawee. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak Record. Ismaïla Sarr intéressé na Atlético Madrid, kon nekk rek fële nga xamante ni kon moom mooy ca Espagne, le club bi nga xamante ni Diego Simeone moom moo ko jiite. Yéen kaay bi daal ci ñëwaat ca na mu gën a yaatoo. Ñu jeexale ak sunu lamb, 31 juillet ren ak 31 juillet ak bu nga xamante ni kon moom mooy 2010, lu toll ci 9 ans ki nga xamante ni kon moom mooy Balla Gaye bi mu daanee kii di Mohamed Ndao Tyson. Photo baa ngi nii, muy histoire boo xamante ni kon sunu lamb daal dina ci ñëwaat ak tamit président CNG bi nga xamante ni nee na saison bi mi ngi jeex diggante kon 2020 ci prend fin, kon la jàpp ni kon si vendredi bi lay jeex. Moom président Alioune Sarr moom moo ñëwaat kon ci na mu gën a yaatoo ci tolluwaayu làmb.
Chérif.
Te le temps.
Tey moom respecté nga temps bi, ñu lay sant bu baax di ko gërëm.